Nag fee ci Tassette la ñu gis nag 15 hectares yoo xam ne dañ ko jëlee ci askan wi, séddee ko ci benn koo xam ni ab exploitant wu carrière la. Aussi, est-ce que du ñu lor ñi nga xamante ne ñoom la ñu jëlee ci suuf si? Ndax 15 hectares yi nga xam ne moom la askan wi doon jëfandikoo, bu ñu ko ñàkkee, ndax du indi li nga xamante ne moom mooy taux de chômage bi gën a yokk ci dëkk boobu?
Non, dafa am ñaar yu ci am, Xalifa. Man, ku nekk xam nga ni baykat yi, man ñoom laa àndal. Ku nekk xam nga ni baykat yi du ñu werante ak kenn lu dul ni damay féete ci seen côté. Parce que dañu war a am suuf su doy suñu bay. Dañu war a jàppandalal ndaw ñi ñu am xalaat di exploiter suuf si ñu am. Wuti ay moyens, bu ñu ko amul ñu wut jëfandikoo seen doole ngir mën a exploiter suuf. Mais dafa am ñaar yu am ci diwaan yooyu. Dafa am côté boo xam ni dañ ko mën a exploiter ci wàllu agriculture, am côté boo xam ni mënuñu ko exploiter ci wàllu agriculture parce que ay xeer la. Bu fekkee carrière suuf la, dafa am ñaar yu ci am. Bu fekkee tool yi eggoon nañu fa di ci wàllu liggéey, avantage la ñu bàyyi ko ak baykat yi ñu bay fa. Bu fekkente ni bii nag tool yi eggu fa woon ci wàllu liggéey, nañ xool ñen ñooy liggéey ca carrière ba. Ay doomi dëkk ba lañu ak doomi diiwaan ba. Bu fekkente ni bii mënuñu exploiter suuf sa, fokk ñu bàyyi ñu exploiter ko, sàmmwante nañu ak li leen yoon jàppandalal ci wàll boobu. Question bi nag mooy: est-ce que foofa doon nañu ko bay wala doonuñu ko woon bay? Ñan ñoo ko moomoon? Wala ndax dafa nekkoon benn espace bu kenn exploité wul woon, comme àll, comme ñuul, et cetera? Yu mel noonu moo indi tey coowal suuf bi am Ndengleer ak toolu Babacar Ngom bi ci ñuulu kibij bi. C'est-à-dire yenn saa yi dañuy dem foo xamante ni bii suuf bi dafay yaatu, mais kenn du ko bay, mais dañu naan suñu aw ñuul la, maanaam suñu desuti suuf la woo xam ne mën nañu faa sàmm. Mais bu fekkee espace comme lii ñuy wane ni fii dañu fay bay effectivement, kon li ñuy xeex moom dafay légal. Waa Tassette, Tassette dëkk bu ma xam la fii, dëkk bu ma xam la, dem fa ay yoon yoon, miin ko lool, traversé ko dem Thiès plusieurs fois, donc xam naa ko. Mais boo xësee génn kër Moussa Anne, génn kër Ablaye Diaw, côté yooyu dafa bari ay carrière. Côté boobu dañ fay tibb xeer bu xonq bi, dañ fay tibb itam suuf. Est-ce que loolu itam suuf bu weex bi fa nekk war na tax itam gars yi yëngatu ci wàllu suuf topp tibb bi ba yàq suufu baykat yi? Loolu itam beneen question la. Mais de toute façon, comme mun na indi fitna te ñu fa dëkk doon ay baykat ñu ngi jàmbat, defe naa ni kilifa yi war nañ ci taxaw jéem ci indi solution le plus rapidement possible. Mais munoo wax nañ arrêté lii te xamoo cëslaay bi. Ñii itam ñu ngi laaj seeni ay droits. C'est un peu sensible parce que tey boo demee fi ñuy exploiter suuf si noonu Tassette, ce qui est sûr et certain mooy am nañu dëkk Tassette di ay pères de famille yu ci tibb camion yooyu la ñuy amee dépense. Ci la ñuy amee dépense. Léegi nag leneen li ci des itam mooy carrière yooyu, souvent benn homme d'affaires bu am loxo bu gudd mooy ñëw lijjanti ay këyit ñu jox ko ko mu koy exploiter. Il se fait des millions wala des milliards ci ginnaawu sénégalais yi. Xam nga loolu itam beneen question la. Parce que tey Moussa, bu ñu la joxoon autorisation ni la exploiter toolu Mansour Diop, gas fa carrière suuf, balaa am 3 mois nga toog ci ay millions yu dul jeex. Mais ki exploiter carrière boobu, lan la def ci dëkk boobu? Lan la def ci dëkk yi wër dëkk boobu? Est-ce que mu ngi contribuer ci tabax jàkka? Est-ce que mu ngi contribuer ci tabax bérébu fajukaay? Parce que tey, ce qui est normal, bu ñu la joxee autorisation, dafa am lu ñuy wax njëriñ luy ruuse ci li ñuy exploiter ci dëkk bi jëm ci waa dëkk bi, mel ni tabax ay école, mel ni tabax ay l'hôpital. Tey xeetu promoteur yooyu, bu ñu bëggoon tabax hôpital wala jàkka, du leen jafe. Am nañu camion bi jël suuf, am nañu camion yiy jël béton, mun nañu contribuer ci wàllu xaalis pour ciment ak fer. Mais en général ñiy exploiter foofu seen yoon nekkul ci waa village yooyu. Bàyyi leen ak ay tali yu bon, ndax tali bu xeer bu xonq bi la ñuy defaree tali yi. Yàq seeni tool, yàq seeni garab ak insécurité beneen bi nga xam ne moom lay indi. Parce que foofu noonu Tassette, camion yi fay tibbi suuf suñu ginnaaw dëkk la ñuy jaar. Man ci sama tool la ñu jaar. D'ailleurs sama genn wàllu tool la ñu daaneel sax def fa tali bi, tali bu xonq bi nga fa jaarale. Donc xam naa bu baax li waa Tassette di wax. Xam naa bu baax li Xalifa di wax. C'est vrai que am na ñu fay liggéey. Loolu moo tax nga dem ma ciy dem molo molo.
Parce que am nañu dëkk ci dëkk yooyu di fa liggéey, bokk ci ñi yor ay pelle di liggéey ci suuf soosu. Mënoo leen xañ xëy na seen wërsëg à 100 %. Mais itam fokk ñu amal waa dëkk yooyu njëriñ, en même temps ñu bañ a tibb toolu baykat yi. C'est ça la réalité.
Mais El Hadj, foofu dinaa am benn laaj rek boo xam ni alerte lay doon. Tey coowal suuf ni mu takkarnaasee période bi ñu toll nii, jóg fu nekk di yuuxu, bande de filao, ancien piste ak feneen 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 foo xam ni sax kenn tuddagu ko, kenn waxagu ko, te coow laa nga fa ba ci ñi nekk taseb ak ñeneen. Ndax maanaam jàpp ñu ni régime buy waaj a jeex la, ñu ni naa profito jël li may jël am ko balaa beneen régime ma ñëw, xaw ma nu muy demee wala nangam. Est-ce que jotul kilifa yi gën cee bàyyi ci xel balaa am ñoo xam ne ci askan wi dinañ ci doon victime 100 %?
Ñu ngi nuyu d'abord professeur Moussa Diop, docteur, ci comme ni mu ko waxee, question responsabilité sociale d'entreprise, noonu la ñu koy woowee, muy entreprise bi exploité ci localité bi, foog mu am luy jóge ci moom di dem ci askan wi dëkk ci boobu les localités. Mais Baye Moussa, moi je pense dañu foog ni affaire yi kon dafay yem ci bu nguur googu daanoo, te yi fi dafa war a nekk continuité. Li nga ci am moom nga ci am, nga bàyyi ñeneen ñi continuer. Tey bu changement amee Sénégal, geneen nguur nekk fi, tabax du arrêté, camions yi du ñu arrêté, suuf si ñuy soxla du arrêté. C'est vrai que defuñu woon li leen war comme ni mu jaadoo, mais itam xëy na mun nañu bañ a ñàkk marché yu ñu amoon. Xam nañu homme d'affaires yi ni ñuy fonctionner fii Sénégal. Dañuy def mise quoi, dañuy carte. Fi mu nekk nii, homme d'affaires yi, xoolal ñiy waaj a dem ci présidentielle yi, ñu ngi ci jëflante ak ay leaders yoo xam ne yow doo ko yëg, parce que dañuy sóoraale bu ñu fi nekk daanoo, ñeneen ñi leen di remplacer. Loolu système homme d'affaires sénégalais la. Mën na gën a féete ak nguur visiblement, mais dafay jouer ak ñépp, du am noonu kenn, pour ëllëg mu mën a garder ay biens am. Xam nga itam loolu li ko sabab corruption la, mais li ko sabab mooy lépp dañ ko politiser. Moussa bu fekkee dafay exploiter benn carrière wala mu nekk ci benn entreprise boo xam mu ngi dox, mais bu nguur changé, Moussa warut a yëg ni nguur gi changé na pour muy nekk victime. Bu fekkee mu ngi sàmmanteeg li mu war a def, mu ngi fay taxe, mu ngi def lépp, donc warut a tiit ni dina nekk victime ba tax muy doxal doxalin boo xam ne jaaduwul, ci précipité, gaawtu, ci anam goo xam ne xalaat na ni bu nguur gi daanoo mu ñàkk moom li mu amoon. C'est pas sérieux du tout. Te loolu kenn màggalu ko ci Sénégal lu dul Moussa, suñu homme politique yi malheureusement.
Voilà, justement Moussa, affaire bi mu nekk mbir yoo xam ne dafa sensible. Est-ce que aussi jotul ñu dugal li nga xamante ne moom mooy waxtaan ba consensus juddu ci?
Khalifa, consensus daanaka ba mu waree am, man damaa jàpp ni dafa yàgg. Ba njiitu réew mi taxawee wax ni coowal suuf moom lu bari ci dëkk bi la. Lim ciy jot ay réclamation ak ay lettres ci taabalam dafa bari. Kon boobu la ci waroon jël ay matukaay, naam même bu ko ci jëloon sax, maam décret d'application yeeg wala ñu appliquer loi yi mu sévère ba nga xam ni képp koo xam ne laal nga loo warta laal wala laal nga loo xam ne moomoo ko, ñu sanctionné la sanction boo xam ne exemplaire lay doon, ngir ni kat yow ma koy jël da nga bëgg la liggéey réew mi. Ña ko moom bu fekkee dañ fa doon nekk di liggéey réew mi ca seen niveau fa mu toll tamit, ñu xool leneen lu ñu leen encadré ba ñoom it du ñu loru, wala ñu bàyyi leen ak seen yëf, yow ñu xoolal la feneen foo mën a exploiter. Bu fekkente ne ñooñ jot nañu xamal ne ni leen kat li El Hadj wax mooy yéen kat suuf si fala budda état moo ko soxla pour def fi loo xam ne askan wi yépp ñoo koy bokk. Su boobaa nag état am nu mu jëflante ak ñoom noo xamante ni nii dana leen teg fa mu leen war a teg, dàmp leen lam leen war a dàmp, jël loolu defal ko loo xam ne askan wi ñoo koy kii, mais pas loo xam ne ni benn nit moo ciy bénéficié wu pour ay business su boppam, xañ ko aw askanu lëmm. Loolu nag Khalifa, il est temps que buñ ko lijjantiwul, maam coowal suuf, maam fitna gi mu mën a jur ak jafe-jafe yi muy jur, maam fañ koy mën a xaar daanaka ñaanuñu Yàlla mu àgg fa mukk.